Dafay xaw a diis.
C'est triste, dafay metti.
Deewu ndaw dafa metti. À 36 ans, xam nga, bàyyi benn doom, ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp rek. Boo xalaatee doomam day xaw a metti torop torop torop, parce que ñun ay mag lañ, ñàkk yaay mu metti loolu ci ñun. Donc doom, imagineel xale bu ndaw boo xamante ne nii amul sax 16 ans, ñu koy jaale ba tey, di jaale aussi waajuru Alima, di jaale monde théâtral bi yëpp. Ah, c'est difficile daal, gaajo bàyyi ba bàyyi la.
Non Diary, c'est l'émotion, je comprends. Métti na, métti na trop. Gis ngeen l'arrivée corbillard bi mi ngi noonu, corbillard baa ngi noonu, corbillard baa ngi noonu, ñëw na, mi ngi jëm ci këram gu mujj.
Corbillard baa ngi noonu, mi ngi noonu di wax dugg fi.
Baa ngi noonu.
Kor Yoff, ndeysaan. Corbillard baa ngi noonu di dugg, mi ngi noonu di dugg si cimetière yi Yoff yi, ndeysaan. Aduna ngi dëgg ngi nii, ndeysaan. Cimetière Yoff yi, ndeysaan.
Diary, c'est
Donc mu ngi noonu ko internet yi, donc yegg si nañ fi nga xamante moo di bu ko defee ñu daal di koy yóbbu, daal di koy jullee, daal di dugg ci biir li nga xamante moo di rek cimetière yi. Ko mu ngi noonu, vraiment mu nekk lu daw yaram. Cheikh Mbacke. Triste na, Cheikh Mbacke.
Koy daal di rek saagee.
C'est une fille bien, macha Allah.
Affaire di ko teg ci deru jàmbur jëru ko, yëkkati ay yoo xamante ni saa boo ko tegee ci deru jàmbur blessé nga war a suwa.
xale 36 ans moom war xale bàyyi.
Dafa métti, dafa métti Diary, c'est des moments très très moment bu métti métti la.
wala
Mi ngi noonu, mi ngi noonu di ko génne ci corbillard bi. Daanaka li nga xamante ne la mortuaire ñu ko fi jullee, buñ ko jullee ba pare ci lañ koy jébbal. Daanaka doo am soxlay wax Diary bi laay këru dëgg.
Yàlla may mujj bu rafet.
Ba tey bu génn
Lu baax, delloo si sunu xol yi, delloo si sunu, parce que jamono ji nekk nii, comme ni nga ko doy na waar torop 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 torop. Ku la bëgg balaa li naan ku dee ñëpp bëgg la, ku dee ñëpp lay bëgg. Aimons-nous vivants, comme ni ko Michael Jackson waxee woon.
Comme moom ni mu ko waxee, parce que moom def na message yooyu def na ko quoi.
Voilà.
Waaw, dafa mel ne nit ñi ñu lay bëgg nga dee, xam nga.
ñoom aussi comme
Am na message bu mu def tamit ne nañ ko ñaanal raak affaire yooyu, xam nga. Maam yu bëri yo message yu bëri moom avant muy génn àdduna, dafa mel ni moom xamoon na ni moom, xam nga, pare na ci àdduna bi quoi.
Parce que souvent da doon wax loolu. Gis nañ émission bi nga xam ne mu ngi koy def, mu ngi naan sama doom yàlla na ma suul, parce que nee na moom gis na yaayam li nga xam te ne dund na ko bi sëram gaañoo. Fii ku sañoon ku ne doo suul sa yaay. Non, non, ku sañoon ku ne doo suul sa yaay, da ngeen di toogandoo rek ba àdduna tukki, yéen ñëpp ngeen àndandoo dem. Mais yàlla moo xam li muy def. Comme niñ ko gisee, gis nañ artistes yu bëri ñu ngi présent fii. Gis nañ fi Ngaaka Blindé, Elzo, gis nañ fi ki nga xamante ne ni moom mooy Log Bomb ak artistes yu bari xam doo mën a lim sax. Instant bi dafa mel ni daf ñu koy waaj a jullee ngir jébbal ko sunu boroom, voilà.
Diary, comme ni nga ko waxee noonu.
Ñu bëri ñuy wax ni kasi aussi France la gaañoo, ñu leen di xamal ne décédé wul France, parce que mënuloo décédé France, ay papier yomb à ce point ba ñu mën la de décédé la lundi, ñu suul le mardi, ça c'est impossible. Ñuy dégg ne fii la gaañoo, waaw.
Mi ngi noonu, ñu ngi waxtaan ak ki nga xamante ne di police bi ci yëkkati woon su protocole bi. Certainement dañuy wax si li nga xamante ne moo di li nga xamante ne mbooloo bi bëri mbooloo bu am solo ñu woon gunge.
aussi li nga xam ne moom Fi mu nekk xol tooy na Mira, mais nag lu ñuy wax.
Li nga xamante ne moo di.
Dal, moo di tey, moo di sérénité surtout booloo fi da ciy baax trop.
Moom moo
Nekk sa taxawaay, xam fi ñuy mën a yem, mënuñu.
Kun la maandu ba Yàlla ne kun la.
Yey mooy
Yàlla fee kenn du ne lu tax mu def, ndax la tax mu def moom moo ko xam.
Gën a yey ci moom jamono bi nga xamante ne mi ngi fii ñu koy waaj a jullee. Corbillard bi nag moom fële fi nga xamante ni moo di hôpital Grand Yoff, fële di corps bi amoon. Gis ngeen noonu ñu gunge ko le dernier voyage. Alima nag.
Monde cinéma ñëwul ni ñu gis waa.
di waxee Waajal ci bés bi, ndax jullit bu nekk rek da nga war a waajal sa bopp. Xamoo kañ la, xamoo kañ lay ñëw. Ku nit kuy joxe kat, nañ ko defal ay ñaan, nañ ko defal ñaari ràkk rek. Doon na koo xamante ne pare na ci boppam, pare na li nga xamante ne moo di ci bésu dëgg, dina ko dikkee. Waaw, moom nuñ ko waaj, nañ ko julil ñaari ràkk, ñaanal ko. Kon donc mu doon li nga xamante ne li mu battal la, lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a topp la. Mu doon lu am solo.
Doomu Marème te bi nekkoon ci ñoom ñaar, même ba ci biir mode théâtre.
Tamit ñi nga xam ne ñoom la daan nekk ak ci.
Ba léegi ndeysaan.
Xam ne ci lay nekk yëpp, ñoom ñëpp tey ndeysaan pour nag.
Sama borom moom mooy xool.
Maanaam kër gi nga xam ne fii nag la yonent Yàlla Muhammad bi mission jeexee, fii rek la mujjoon. Seydina Omar bi mission jeexee, fii la mujjoon. Ki nga xam ne mooy Aysa bi mission jeexee, fii la mujj. Waaye ki nga xam ne tamit moom mooy jenn jigéen gi am màggal gi, muy Soxna Jaara, bi mission jeexee rek fii la mujj. Kon tey suñu jigéen bi nga xam ne moo génn àddina, Sénégal yi yëpp kenn ku nekk di ko métitlu. Métitlu gi ñu koy métitlu nag mooy dafa nekkoon jàmbaar, nekkoon koo xam ne liggéey bi muy def da ci amoon personnalité, ñëpp di ko suivre, ñëpp di ko topp. Mu nekkoon koo xam ne saa yu génnee def ay révélation, saa yu génnee.
Ngay gis quoi, voilà, gis nga présence également ñu bari ci acteurs yi.
Du ko jëriñoo.
Dëgg la.
Dund ci.
Sax d'ailleurs, parce que gis nañ ni ki nga xamante moom ministre de la culture def benn communiqué, en tout cas di jébal li nga xamante ni moom mooy jàll, comme quoi dimension wu nit ki ak nit ki fi nga xamante suñu borom daal dinay def mu daal di fay toll. Loolu c'est important également ñu daal di koy bàyyi xel. Ba maa ngi gis sax ki nga xamante ni moom mooy photographe boo xamante ni xàmmee naa ko si palais de la République, Ngom, moom mi nga xamante ni moom moo fi génnoon livre boobu. Moom sax également il est là, il est présent. Donc xam naa certainement en tant que collègue, parce que moom dafa doon yëngu ci wàllu cinéma aussi. Donc gis nañ daal en tout cas la crème quand même, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu art. Amul kenn koo xam ne kii des na, ba ci politiciens yi sax également, Aliou, kenn desul.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, daanaka.
Deera ngi nii, ñu gën ko ràññee ci biram. Mu ngi noonu, yaakaar naa ne fi mu nekk nii gis ngeen li nga xamante ni moo di image bi, mu nekk lu triste ndeysaan. Gis ngeen mu ngi noonu Mira, mu nekk lu doy waar, ndax ku nekk yaakaar naa ne xam na ci li nekk ci ñàkk ñàkkoon
Mboolem daal xam ne artiste def nga li nga xam ne.
Kon gis ngeen moom moo nekk noonu ngir ñëw gunge rak magam ji ci moo di këram gu mujj gi, gunge magam ji moo di gunge magam ji ci li nga xamante ni tey mënuñu koo
gudd ak gisee bi ñaanal Yàlla.
Waa Ousmane Mandaw Soppe, waa mu ngi noonu. Waa yaakaar naa ne ñoom ñëpp ñëw nañ, ñoom ñëpp a fi nekk. Waa tey comme ni ñuy gisee ci image yi nekk, bari na ay ñoo xamante ne ni tey bokk liggéey bi, ñoom ñu ngi fi ngir mën a taxaw jullit ak moromu jullitam, waaye ngir ñoom aussi ñu mën koo jébbal. Mais tey Mira, Marème dafa dem, mais daf fi bàyyi ay leçons yu bëree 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 bëri. Tey bu ma nee leçons yu bëree bëri, bokk na ci moom li mu doon dund, mi ngi ko doon wax, mais yaakaar naa ne nit ñi duñu daanuñu woon bàyyi xel, waa daanuñu woon.
Dégg fi mu doon waxee. Mais tey dafa jot ñuy xoolaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi tey dund loo xamante ni dafa metti, ñu am yenn traumatisme yi, ñuy waxtaan ak ñoom wala ñuy saafante ak ñoom, di xool exactement lii lan moo leen metti. Li Pape Cheikh wax démb rek, yenn saa yi nit jarul ngay teg sa bopp loo xamante ne nii ëllëg ak li si biir say mbokk wala say doom ñoom ñooy souffrir wala sax ñoom ñooy dund li nga xamante ni moo di conséquences yi. Kon lu mu metti metti wala sax lu mu kii, lu mu neex neex neex, nañuy sóoraale bu baax a baax, ndax tey nit ki boo ko waxee kàddu goo xamante ne nii rek, bëri na ay nit ñoo xamante ne nii ñu ngi dund yaakaar ne mënu suñu rey. Xëy na ay mort vivant ñoo ëpp ci li nga xamante ni moo di réew mi. Bëri na ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, waaye aussi ñu ngi dox ngir kaddu yu ñaaw yi nga xamante ni yëkkati nañu ko teg ko seen der. Kon nañuy sóoraale bu baax a baax. Tey Marème, leçon yu bëri yi nga xamante ni bëri na ko ci réew mi, bàyyi na ko ci ñu ngir ñu bàyyi ci xel, di nemmeeku bu baax a baax ñi nga xamante ni Yàlla def leen a teg ñuy souffrir. Mais Sénégal, balaa ñu laa mën a xas Mira, nga génn àdduna wala sax nga am benn feebar. Tey boo nekkee Yàlla def la teg feebaru handicap, li ñu lay xase mooy handicapé bu bon bi nga doon. Yàlla teg la feebaru bët, ñu naan la borom bët yu bon yi nga doon. Yàlla teg la feebaru xel, ñu naan la dof bi nga doon. Loolu la ñu war a bàyyi, parce que tey boo yëkkatee kàddu rek teg ko ci nit rek, booba dafay doon loo xamante ni du ko neex te daf koy naqari lool, ndax nit ki balaa nga ko mën a laal rek, da nga koy laal ci li nga xamante ni moom la ko feeblam waa fi nga xamante ni loolu la ko Yàlla natoo. Tey nit ki nga xamante ni am na feebaru xel, tey Yàlla mën na teggi feebaru xel boobu ci nit ki teg la ko. Bu boobaa aussi da ngay bëgg koo xamante ni dina la jàppale, dina la accompagner ci moment yu difficile yi nga xamante ni moom ngay dund. Kon nañu sóoraale bu baax a baax nit ñi nga xam ne Yàlla def leen a daal di teg nattu.
Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Yéen a ngi dégg li nga xam ne rek moom mooy njëkk mooy mujj, muy baatu laa ilaha illallah. Yaa ngi dégg ci biir fi nga xam ne tey moom moo morgue bi, foo toll rek ndeysaan baat
Ni xam ne moo
ngay dégg. Donc tey kii fi xam ne rek
gis mbooloo mi xam Yàlla dina leen yërëm, Yàlla gën ko.
Yaakaar na Sénégal ñàkkati na nit ku
Moo di Halima Gadji. Actuellement nag bépp collègue am boo xamante ni doon nañ liggéeyandoo, yaa ngi ko fiy gis, moo ñoom fii taxaw actuellement di tari baatu laa ilaha illallah.
Duñ ko mës a fàtte moom moomee.
Alayhi wa sallam. Mu doon baat bu mag, baat bu sell, baat bu xamante ni képp bëgg nga ko heure bu.
Ndeysaan, mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek, maa ngi dégg ñu di ko tuddal Yàlla. Yàlla mooy borom la ko am. Sànq bi ñu nekkee ci
Ak ki nga xamante ni rek moom moo di docteur Massamba. Donc fii nii fi ñëw yaa fi
daan borom la bu am yaakaar, parce que Yàlla kenn du ko tudd mu di la neenal. Kon
Nit ñi jàmm ak ñoom salaam ba tey mu demee nii mu demee, ndax boo xoolee
dafay tegtalee rek ne li nga xam ne moom la ñu def ci dernier bi, ànd ak moom gunge ko.
Ci réew mi.
Lii kat am nañ ci njort bu rafet. En tout cas fii daal ci armée bi, foo sànni sa mbatt rek dana
Principal fële dafa fees dell CTO.
Di Sénégal.
La fa nit ñi nekkoon, mu jaral leen ñu toog xaar ba bañ leen di jox koor bi, ñu àndaat ak moom gunge ko ba ci këram bu ñu nee na amal ay immeuble, amal alal, amal àdduna.
40 ñëpp ñoo sënge
Yóbbu dara.
Génn kenn.
Liggéey noonu di ko def dugal ci
Est-ce que dëgg la? Yàlla moom du soxlaa képp ku soxla.
Di rafet nu ñuy waxante dëgg.
Dem dañ ci taamu da ngay sol dàll, doo sujjóot, da ngay kàbbaar rek. Kon mu am ay tegtal yoo xamante ni da ciy am pour li nga xamante ni moo di jullee gi nga xamante ni ñu ngi ko koy jullee fii ci cimetière yu Yoff, ànd nag ak ay mbokkam, ànd ak ay fameem. Comme sànq ni nga ko gisee fële ca CTO, nga gis mbokk yi, xarit yi, ku ci nekk ma nga ñi ngay jooy, ñi parce que lu la bett rek mën la. Lii da leen a bett, lii da leen a bett.
Gis ci moom image ah.
Ci ni mu meloon noonu ndeysaan ci sëram, ñu gis taxawaay bu am doole bi nga xamante ne nii rek tey moom amoon na ko ci sëram bi nga xam ne tey moom moo di Marème. Complicité boobu noonu tey moom la àndee ak sëram ba ni mu demee nii mu demee tey jii nii. Ngeen xool ki nga xam ne rek tey moom moo di frère am ci dimbali bi nga xamante ne nii rek tey moom lay nekk ànd ko ak ci frère am. Ñu gis ñi nga xam ne rek tey ñoom la bokkal ñoom ñëpp tey ñoom ñëw nañ fii ànd ak moom ci fii rek nga xamante ne nii tey moom moo di këram gu mujj mbenn.
Waa Mira, mu nekk loo xamante ni tey Marème mën nañoo ne nit ku baax la. Xam nga tey buñ ne diw baax na, dañ naan ndax mbokk yi ñoom ñoo ko wax. Marème tey ay mbokkam weeru koor saa bu jotaan day woo ku nekk mu yónnee la xaalis bu dul jeex. Ñi nga xamante ne nii ñoo di ay famille wam, yenn ñenn ñu si bëri tey dem bi ma leen jëlee, li ñu wax ko ne moom mooy Marème moo leen njëkk a solal li nga xamante ni moo di sëva. Marème da doon toog un jour rek woo leen ne leen kaay leen jël, mu ñu ñëw mu jox leen ay valise su yére. Ki nga xamante ni moo di nuñ koy waxee, ki nga xam ne moo lay jaamu sa jaam, dem bi ma ko jëlee nee na Marème ay valise la ko doon jox. Te weeru koor saa bu ñëwee danaan ko jox ma liste li nga xamante ni moo di famille bi, mu woo ku nekk yónnee la transfert. Yenn saa yi day togg ay añ di ko yóbbu ci ñi nga xamante ni moom la yoon teg loxo ñu nekk ci prison yi. Ndeysaan moom moo ko doon togg, saa bu toggee dem yóbbu leen. Ñoom tamit ñoom mën nañoo ne ñëpp ñàkk nañ, waaye ñoom aussi ñàkk nañ. Mu nekk loo xamante ni famille bi def nañu ko comme ay témoignage, comme tey nit mën nañoo ne moom baax na kat, ñu ne ah ndax mbokk yi ñoom ñoo ko wax. Waa tey baax na, baax na, mën na yom ci dëkkandoo yi. Bu boobaa mbokk yi buñ ko waxul du safe, waaye moom ci ay mbokkam la njëkkee baaxam, ci ay mbokkam la njëkkee li nga xamante ni moo di social bi, ci ay mbokkam la njëkkee li nga xamante ni moo di génnee alalam di leen jox. Kon tey mënoon na doon koo xamante ni rek waa mbedd mi lay defal, wala sax mu nekk ci série yi yëg succès, mais loolu nag lépp fekk ko ci, dafa jël ay mbokkam yëpp uuf. Bu mettee ba metti muy génnee di leen jox, xam ne ñii ñoom ak moom ñoo nekkoon, xam ne ñii moom ak moom ñoo bokk. Kon tey nekk na loo xamante ni tey ay mbokkam ñàkk nañ, mën nañoo ne waa réew mi ñàkk nañ, mais aussi tey ay mbokkam ñoom ñoo gën a ñàkk. Fi mu nekk nii duñ def lu dul rek ñaanal leen Yàlla may leen xol boo xamante ni dinañ ko dékkoo, ndax dee dafa metti, rawatina nag deewu ndaw, rawatina aussi dee boo xamante ni def la ñëw rek bett. Muy lu am solo loo xamante ni bind na ko démb aussi laata muy génn àdduna. Muy tey bu ma génnee àdduna duma mën a liir, mais ku julli na nga julli ñaari ràkk daal di may ñaanal, ndax aussi ku ma tooñ na ma jéggal. Mu mel ni moom xamoon na que ne day dem wuy ji boroomam ba tax mu santaane li mu bëgg. Kon ngir la waaye rik bu ñu jógee ci lii ñëpp nañu julli ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xare ko aljana fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ne ni fi la jóge. Comme moom santaane ne woon na loolu, comme moom xamoon na ne bés bii dina ñëw, tey lay doon wala suba, ba mu daal di bind bataaxalam daal di ko fi bàyyi. Kon fi mu nekk nii ñëpp nañu ko rek ñaanal, ndax moom aussi mën nañoo ne réew mi yaakaar naa ne liggéey na fi liggéey bu am solo, def na fi loo xamante ni aussi xale yi mën nañu jàngee ci moom, te mu nekkoon idole aussi, nekkoon li nga xamante ni moo di monument, nekkoon aussi jàmbaar ci milieu bi nga xamante ni moom la nekk, kenn yebu ko woon. Vraiment mu nekkoon jigéen joo xamante ni jigéen ju mën góor la. Kon fi mu nekk nii yaakaar naa ne askanu Sénégal ñëpp ñoom ñoo ñàkk, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk ci cinéma bi. Kon ñu ngi wax rek ne Biram ak ñi nga xamante ni moo di waajuram bu jigéen ak ki nga xam ne aussi moom la moo di doomam bu jigéen, Yàlla may leen lekk li nga xamante ni moo di ndëgër la. Yàlla bu la xañee dara dina la jox dara loo xamante ni dina la ko teg ci sa loxo, wala am na leen loo xamante ni moom la la dencal. Ndax moom aussi mën nañoo ne tey du tëj buntu tëj palanteer wàcce rideau. Yaakaar naa ne bu tëjee buntu dina tëj palanteer te booral rideau tuuti. Ndax fi mu nekk nii kon ñu ngi wax que ne famille wu Marème Diagne rek yal na leen Yàlla may courage ak ndëgër laay bu ñu muñee mbir mi nga xamante ni moo dal ci seen kaw.
Nekk mbir mu metti, nekk mbir mu doy waar. Mu am benn message boo xamante ne ni daal dinañ koy gis mu def ko, muy bi mu ne sama am naa doom te sama doom dafa juddu indaale ak wërsëg. Ndeysaan daal ciy teg daan ni Yàlla na ma suul. Yàlla na ma suul, te tey suul na ko ba pare. Ndeysaan daal di sigiree daan ni nee leen amin, ñëpp ñu ne amin. Way jur bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla sa doom suul la, waaye nag daa nekk fi mu ko suulee moo metti.
Moo metti.
Bu ko suulee dafa metti, ndax mënoon na koo gunge ba ca kanam a kanam, mënoon na koo gunge ba xale bi taxawal ay projet, mënoon na koo gunge ba xale bi nekk quelqu'un ci réew mi, mënoon na koo gunge ba xale bi xàmmee ràññee, donte la il a 14 ans la wax, xawma 12 ans. Donc kooku xale la, majeuragul. Donc tey bu ñu ko tegee yenn bu diis bii nii rek day metti, ndax nee naa la yaay moom mooy àdduna.
Mais Mira, tey Yàlla bu la xañee yenn yi, day mel ni dafa am lenn lu mu roof ci yow.
Yaay.
Waaye parce que ñun ñëpp jaar nañ ci ñàkk yaay wala ñàkk papa wala ñàkk sœur bu la jege, mais dina la may ndëgër laay goo xamante ne nii yow di nga mën a moo tax tey da ngay gis kenn koo xamante ne nii ñàkk na yaay wala papa wala sœur bu sës ci moom, ñu naan kii dina dof, kii buñ ko jàppalewul. Mais Yàlla day def ci yow benn force boo xamante ne nii yow di nga mën a dékku li nga xamante ni moom la la teg, parce que moom day natt jaamam boo xam exactement jaamam bi nan la war a mën a dékkoo ci li nga xamante ni moom la ko teg. Parce que tey bu dara kenn dañee si yow, ndeysaan nit ñi ci mbedd mi dañ naan la kii de buñ ko jàppalewul ndeysaan du baax, kii buñ ko jàppalewul dina am dépression. Fekk ne Yàlla booba def na ci yow loo xamante ni yow di nga mën a dékku, ndax ay 2 mois 3 mois ngay jéem a nekk ci yeneen, jéem a taxawal yeneen, di jéem a am force boo xamante ne ni yaa ngi jéem a fàtte li nga xamante ni moom moo dal ci sa kaw. Loolu lépp Yàlla moo koy def ci yow.
Tax ma la koy firndeel mbeen, tey dama lay jox ci donne un exemple. Yàlla bum la ump doom, tey boo nekkoon ci matu di matu day metti torop.
Waaye
Day metti, dee rek ngay gën a Gis dund.
ngay gën jóge ko dund.
Waaye bis bu ñu la tegalee sa doom ci sa dënn, doo fàtte, dangay fàtte Mettit ba.
Loolu lépp da ngay fàtte.
Te moom am na sax benn moment, parce que moom dafa nekkoon koo xam ne ndeysaan bu mësaa nekk ci yenn yi day génn pour wax ko, parce que moom jàpp na ne loolu moo koy faj. Donc mu expliqué comme quoi que bi ñu koy anesthésie mu yuuxu.
Ministre baa ngi noonu, ministre baa ngi noonu Mira, ministre moom bi Amadou Ba daal dinay ñëw moom aussi. Yaakaar naa ne fi mu nekk nii tamit tey waa tey njabootam moo génn àdduna, tey ki génn àdduna ci njabootam la bokk. C'est normal moom aussi ministre moom Amadou Ba mu ñëw ngir taxawu ko, ngir ñoom aussi jox li nga xamante ni moo di famille bi li nga xamante ni moo di seen ak ak seen yelleef. Su ma nee seen ak ak seen yelleef, comme Alima ci ñoom la bokkoon, tey ngir ñëw ngir masawu leen, ngir ñëw aussi def li nga xamante ni moom moo ko war, muy taxawu famille bi ba ñu woon a yóbbu ki nga xamante ni moo di Marème ci këram gu mujj. Donc tey Marème li ñu koy wax que ne rek Yàlla fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni fi la daal di jóge, Yàlla na foofu gënal ko fuuf fi nga xamante ni fi la jóge, Yàlla na lu ko nakari woon ci àdduna neex ko ca fa nga xamante ni foofu la daal di jëm. Ndax fi mu nekk nii yaakaar naa ne métti na, mais aussi tey Yàlla du def benn dogal ñu naan dogal bi nii la wala nii la wala nii la waroon demee, déedéet, ndax bi muy bind tàgguwul kenn. Kon tey buy jël du tàggu kenn, te nu mu ko defee tamit dañ ko war a sante Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin la ñu war a war na wax, ndax moom moo bindoon, moom moo daal di jël ki nga xamante ni moom la soxla waaye.
Donc mi ngi noonu, ministre bi bu ñëwee c'est normal parce que ci njabootam la. Lii mooy Sénégal, c'est ça Sénégal. Sénégal tey da ciy baaxoo lii, duñu ko ñaan Yàlla parce que bëgguñu genre yi nii di am, mais bu amee ñu xam ne nii la ko Yàlla sama borom bëggee. Donc boo amee sa njaboot koo xamante ne nii tey da cee génn, tey boo ñëwee lii nii dafa rassemblé waat Sénégal, lii nii dafa joxaat nit ñi exemple bu baree baree bare par rapport ak yenn yi nga xamante ne nii dañ ko doon wax doomu aadama bi te xamoo ko, jegewu woo ko, côtoyé woo ko, fréquenté woo ko, déggoo ci moom dara, yow nga toog rek am sa wax di ko wax. Donc moo tax tey bu ngeen ñëwee fii buntu fii nga xam ne moom moo di Yoff, ngeen gis mbooloo mu baree bare mu fi toog, ngeen xamante ne nii tey ki fi jógee nit la koo xamante ne nii tey ku ci nekk ci ñun bégal na la, waaye nit la koo xam ne ku ci nekk ci ñun reetaan loon na la, waaye nit la koo xam ne ku ci nekk ci ñun dindil na la sa stress. Parce que man damay ne tey ñiy taxaw ci monde théâtre bi ak kum ci mën ci doon sol mbubu bi di jouer di interpréter benn rôle, yaa ngi fekk koo xam ne tey mu ngi tëdd hôpital feebar, bu seetaanee Marème day ree Tane.
Ñuy jullee.
Donc instant bii dañoo toll ci moment wu jullee, donc ñu daal di xaw a ngeen ñu bàyyi leen yéen ñi seetaan ci internet ñu pause tuuti, suñu jullee ba pare ñu soog a commencé waat li nga xam ne tey moom moo di commentaire yi ngir wormaal ki nga xamante ne ni moom moo fi jóge. Donc du yoon bu ñuy jullee ñuy wax.
Kii dagg na direct bi wala mu ngi direct?
Da koy dagg, da koy dagg.
Cybersécurité amoon na liggéey bu am solo ñu ngi koy def, mais ñu ngi leen di ñaan ñu gën leen dooleel, ñu gën ko yaatal. Sànq yaa ngi doon wax, man ma xaar mu def erreur, ma dem xool benn vidéo bu ñaaw boo mi ngi si doon wax ay toj, ma ñëw génnee ko. Man pourquoi pas duñ ma interdire accès internet un mois wala un an, muy ay daan yu sévère, parce que da ngay gis koo xam ne da koy def tey, bu subaa mu def.
Donc mbokku internet yi, mi ngi noonu, ni nga ko waxee tout à l'heure, di jaajëfal bu baax a baax.
Tax ñenn ñi
ñu ci wàllum
di def
rek.
Te fii ko Sénégal tamit mënoo toog fu la neex rek di def lu la neex, di yàq lu la neex. Doon na loo xamante fu nekk mën na jëmee dëkk fu nekk. Déjà boo xoolee li xew ci jeunesse bi, cette décadence, cette perversion boo xam drogue, wàllum sexe, wàllum yàqante.
vraiment Yu ràññeeku la woon.
Méchanceté da nga koy sentir nii. Donc loolu c'est des conséquences yoo xamante ne mën na jur lu nekk dans l'avenir et c'est très dangereux. Et comme ni ko Baye Niass doon waxee rek, l'avenir de effectivement.
Yóbbu ko ci kër gi, kër nga xamante
Mais pas n'importe quelle jeunesse, une jeunesse privée.
Ko ñaan rek ndax moom tamit avant.
Te loolu rek kii maanaam génnam àdduna bi daf ñu war a delloo ci leçon yooyu noonu.
Li nga xam
Ci valeur yooyu noonu, parce que malgré épisode yi mu dund, ni doomu aadama nag da ngay dund, jullit Yàlla da lay teg nattu, dund na ko rom, def na ci li nga xamante ne moom fa la yem. Loolu la mën ku nekk rek. Xam nga tey jii ñenn ñi sax amaana du ñu egg fii, parce que sa mission ak sa destin. Kon donc mu doon lu doy waar, lu doy waar. Et source Ablaye bi Point bu am solo la, war na nekk un point boo xamante ne buñ fi génnee dinañ ci jub. Parce que booloo mooy doole, parce que nga wax ne très important à elle seule, est-ce que mën na dara ci
Vraiment ma nekkoon nañu ay complice.
Est-ce que dina am ñaar pour peser? Parce que actuellement boo xoolee, day am bras de fer entre les GAFAM yi nekk ak état Amérique ak l'Union européenne. Day am bras de fer, du ñàkk, parce que parfois dañuy bëgg harmoniser, bëgg leen.
Donc xanaa rek.
Résister te
wàcc.
Outil de souveraineté la. Ah, à tout moment mën na la ci sonal, mën na la ci boycotter, et défi la, enjeu bu doy waar la.
Ci côté boobu, peut-être leneen loo xam te ne amaana mën nañ point daal di intervenir mooy fexe côté, maanaam côté formation bi, ñu fexe ba koy utiliser nga.
Julli nañu ba pare, dafa julli xanaa rek.
De ces
Wax yal na ko Yàlla yërëm, ndax je pense que li moo nekkoon dernier moment yi. Donc voilà, donc mi ngi noonu, dernier moo di xalima xam nag ci oto bi lañ jëlaat donc.
Seen bokk ngi ñaali lépp moo xam te ne rek sax ay xarit ak yi ni mel ñu noonu, mbokk mbooloo mu takku, les différents acteurs.
Xawaay.
Mu ngi noonu ndeysaan, gis ngeen mu ngi, ñu ngi noonu di ko dugal fi nga xamante ne ni mooy kër gu mujj gi, këru dëgg gi. Yàlla bu ko cat jiitu ca bàmmeelam, yàlla na ko Yàlla xaare aljana, yàlla na ko Yàlla yërëm. Gis nañ fi pas mal d'artistes, pas mal d'artistes, gis nañ leen fi.
Mu ngi noonu, comme ni nga ko daal di waxee.
Ndax mën a desel defal actuellement nii du xaalis bi ñu koy jox.
Un de ses frères la ñu daal ay artistes yu bëri, comme ni nga ko daal di
Na ko donc.
Nge ko ci këram gu mujj. Moment yi ku ne war nga di sóoraale, waaye surtout également ku nekk war nga xam ne mu yàgg ak mu gaaw dina doon moment yoo xam te ne forcément ala kulli xaal da nga si daal di jaar, parce que bépp bakkan boo xam te ne ñam na dund rek dina ñam dee. Mu ngi noonu, kon ñu ngi noonu daal dinañu dugg ci li nga xam te moo di ci cimetière yi.
Gannaaw bañ ko julli pare,
Donc fi mu muy dugg noonu.
Koy ci li nga xam ne moom moo di këru dëggam, nekk kër gu mujj. Fii nag la ñuy gën a la ñuy nekk ni fi mu toll nii lépp jeex na, dañuy xamee ni lépp jeex na, parce que tey jii nit ki xam ne mi ngi woon ci chaque jour bu xëyee sànni moom moo di ci ay buntu place.
Waaw, d'accord.
Damay génn ñu di ma harceler, dama dem trouver fi nga xam ne moom moo refuge foofu ca li nga xam ne moo di Côte d'Ivoire, parce que jàpp naa que ni foofu bu ma fa demee tey jii dinaa fa am li nga xam ne moom moo di sama jàmm. Ci noonu lañ ko gisee. Taxawoon na aussi wax fi ne boo gisee li tax mu commencé doon daw série sénégalais yi, parce que li nga xam ne moom la ci doon am nekk na loo xam ne dafa métti, ba gisoon nañ jour boobu mu doon énumérer, doon wax que ne benn jour def nañu tournage foofu ca jàpp xam ne
Moo di.
Marème bu série li nga xam ne moom moo di Maîtresse d'un homme marié, mais dafa nekkoon nit koo xam ne daf doon représenter Sénégal fu ne. Gis nañu ko à ce que poste bi nga xam ne bind na ko, doon wax que ne peut-être nit ñi nga xam ne génn nañu àddina, bu ëllëgee du ñu am temps pour lire ay posts yoo xam ne ñu ngi ci biir Facebook. Mais li mu bëgg moom moo nekk dernier souhait, moom moo nekkoon à ce que ñu amal ko li nga xam ne moom moo di ñaari ràkka ba pare jéggal ko, parce que bu fekkee ne tooñ na nit ki wala bu fekkee ne am na leen loo xam ne def na la ko te tayu ko, xajul ak moom ci li nga xam ne moom moo di bàmmeelam. Comme li nga xam ne gis nañu ko Jojo mu yegg si léegi nii, gis nañu dernière séquence bi nga xam ne joué na ko ci série bi nga xam ne moom moo di Bété Bété, mu nekk mu mel ni dafa doon tàggoo, doon wax que naan Jojo doon ko wax naan ko: maa ngi la tàggu ne la damay dem France, mais gis naa que ne affaire bi yëngalu la, parce que woowoo ma, xooloo ci lan laa nekk. Mu mel ni kon fi mu toll nii rek, fi mu toll nii mu nekk ay moment yu triste, mu ay moment yu triste, mu nekk ay moment yu doy waar. Gis nañu nag fi mu toll nii bépp artiste tey ñëw nga gunge si ko. Ñu gis presque képp sénégalais yëpp tey jii, ñu bëri mën nañu wax que ni xamuñ ki nga xam ne moom moo di Halima Gadji en personne, mais bu ñu ko xamee à travers série bi moom moo tax. Mais tey jii ñëw nañu gunge ko ci li nga xam ne moom moo di dernière këram.
Mu ngi noonu, ñëw nañu gunge ko ci këru dëggam, di itam dernier këram bi nga xam te ne ci lay daal di dëkk ba faw, kër goo xam te ne ku si nekk, comme ni mu ko waxee sànq, moo ngi lay daal di xaar. Yàlla xam fan lay nekk ak kañ lay doon. Waaye en tout cas loo xamante ne moment la yoo xamante ne yu mat a bàyyi xel la, moment la yu mat a sóoraale, moment la yoo xamante ne itam moment de recueillement la, di moment de tristesse itam, di dolli rek di ñaanal ña nga xam te ñooy di woy daylu yëpp, Yàlla borom bi xaare leen àjjana, daal di leen jéggal seen bépp njuumte boo xam te ne daal di nañ ko def ci seen girub dund, waaye itam ci lépp loo xam te ne rek loo xam te ne daal seen rëcc-rëcc la, Yàlla na leen ko borom bi daal di jéggal. Ñi tëdd fekk ñi tëdd fépp ci àddina bi te ñu mën leen ñaanal, Yàlla na borom bi daal di leen xare àjjana.
Mais Ahmed aussi am na mbir bu am solo boo xam ne war nañu di ko bàyyil xel wala ñu di ko fàttaliwaat li nga xam ne moom moo di population bi, mooy les dérives des réseaux sociaux. Gis nañu fi mu toll nii li nga xam ne moom moo di ay moment ay dépression yoo xam ne dañu koy nemmeeku, te lenn waralu ko lu dul nekk ci Facebook wala nekk ci li nga xam ne moom moo di ay réseaux sociaux, taxaw di yàq li nga xam ne moom moo di nit ki ci loo xam ne xamaloo ko ko. Parce que gisoon nañ fi ki nga xam ne moom moo di Alima, génn na taxawoon fi dénoncé. Ñu bëri, Sénégal yu bëri doon wax naan ko kii dof la, Sénégal yu bëri doon wax naan kii wérul. Boo xoolee tantam bi nga xam ne.